Weer wi feeñ na, mu doon nag kon lu ñuy tàbbal ci yaari julli gannaaw bi nga xamee ni commission bi seenu na tey jii nag ba gis ko. Fekk ñoom Coordination des musulmans du Sénégal démb la ñu ne woon comme feeñ na Màkka, ca la ñuy sukkandiku nag ñoom. Kon dibeer ja la ñuy julli, li des ci julli yi nag julli ca altine ja ndongo ka.
Coordination des musulmans du Sénégal fas yéene nag julli tabaski 16 ci weeru juin gi nu dëkkmal. Commission am bi nga xamante ni mooy séentu weer wi nag ni weeru tabaski bi daal dinañ koy séen ci alxamis ji. Imam Omar Sall mooy porte parole bi la organisation.
Ñun nag séentu nañ fii ci réew mi, gisuñ dara. Ci bitim réew, ci li ñu wër, ñu tuddee Afrique de l'Ouest, am nañ fa ñoo xam ne aussi dañuy jokkoo ñoom, gisuñu weer wi. Waaye à travers les autres parties du monde gis nañ des informations yu ñu seetlu ba vérifié ne wér na. Benn bi mu bàyyi ko Égypte, ne ñoom gis nañ. Beneen bi boo xam ne mu ngi bàyyi ko Arabie Saoudite, ñu gis nañ. Donc ci loolu la ñu basé wu. Te comme ñoom suñu giseen mooy weer fu mu feeñ rek dañ ciy sukkandiku. Kon ñu ne kon weer wi feeñ na, kon bésu tey mooy bés bu njëkk ci weeru tabaski. Beneen dimanche bi ci topp mooy nekk tabaski bu soobee Yàlla. Yaakaar naa 16 fan lay tombé ci weeru juin.
Moom imam Omar Sall ni amul nag lenn loo xamante ni warees na ko cee mën a xel ñaar. Li wóor ba wóor mooy tabaski ren ji nag ci féewaloo lañ ko nar a amalee, maanaam ñaari tabaski moo nar a am.
Yaakaar mu doon benn tabaski, comme ñun tey la premier, beneen commission bi ñoom dañoo ne tey la ñuy séentu. Cela veut dire que bu ñu séentoo tey, premier ci ñoom suba la wala ginnaaw suba. Kon bu fekkente ne noonu la, kon jàpp naa ne ñaari tabaski moom dina am Sénégal.
Yile kàddu imam Omar Sall, imam Omar Diène bu commission nationale bi nag daal di koy dëggal, maanaam am na ci benn pàcc ci jullitu Sénégal yoo xamante ne nii altine 17 lañu war a julli tabaski. Imam Omar Diène.
Ñu ngi jàpp bésu tabaski ji dina nekk altine 17, maanaam le 17 juin ci lay bésu tabaski ji.
Imam Omar Sall bu Coordination des musulmans du Sénégal ni li tax nag ñoom ñu fas yéene julli dimanche 16 ci weeru juin gi moo di nag daa am fu ñu ko teg, te fi ñu ko teg moo di li nga xamante ne ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal dee jàngale ci bis bi nga xamante ni noonee la ñu war a jàppee nag lii du bésu tabaski.
Mooy yonent bi alayhi salaam ci njàngaleem ak ci ginnaawam ñu topp ci ñoom, li ñu def yëpp mooy bu ñu taxawee Arafat daal, taxawaay Arafat bu amee te ëllëg seen mooy tabaski. Kon loolu la ñu mës a xam, loolu la ñu mës a jàng. Moo tax ñun loolu la ñuy considéré.
Muy wane ni it ni Sénégal noppee gunu ngir ami solution ngir fexe ba amal ñaari julli it daal di fiy jugee.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Tiis wu am ci Kanja ca département bu Vélingara, gone gu jigéen gu toll ci 7 at nag moom la ñu fekk nag mu daal di faatu ci biirub teen ca Muntumba. Loolee xew nag tey jii ci àjjuma ji. Moom mi demoon foofee nag rooti woon ca teen ba lu mu sangoo, doog a dem nag seetaani ab match de football. Ab néewam la ñu fa mujj fekk nag. Moom nag centre de santé la ñu ko yóbbu ngir def ab autopsie. 20 nit bokk ca borom dëkk ba Ñeeñoxo, arrondissement Kéniéba, foofee nag ca département Bakel, tey jii nag la ñuy fanaani kaso gannaaw bi ñu leen mandat de dépôt. Ñoom nag ñoo songoon song moo xamante ne nii nag kii di sous-préfet ba moo fa demoon, ñu daal di koy dogale, xeex fa ak moom xeex bu méttee métti, ndax nag chinois yi nga xam ni ñooy gas foofee or ba te ni ñu koy defee dara baaxu ci ñoom. Ñu fekk ci sunu ndaw Pape Ousseynou Diallo mi nga xam ni xabaar bu mujj bi fekkoon na mu jot a yónnee ba noppi.
Élément groupe d'action rapide de surveillance et d'intervention nëbb seen kanam, yor ay gànnaay yu takk, ñoo indi ñi nga xam ne ñoom ñooy 20 xale yu dëkk ci Ñeñoxor ak ki nga xam ne moom mooy chef de village bi. Ci lañ leen defere nag ci aljuma ji ci parquet bu tribunal bu grande instance bu Tambacounda. Ñu fekk fi benn impressionnant dispositif ngir ñu mën a pare à toute éventualité. Fu mu toll ni nag, spéculation yi mi ngi wëy ngir xam procureur lan la leen di toppee. Ñu fàttaliku rek mardi bi ñu génn ba 11h jotee la askan bu yeewoo Ñeñoxoo nekk ci commune bu Sadatu, département bu Bakel nag, ñoom ñoo attaqué délégation préfecture bu Bakel, ki nga xam ne mooy adjoint bi jiite woon ko. Ci kaw loolu nag, ñi nga xam ne ñoom ñooy xale yi nag daal di leen sànni ay xeer ba ñu gaañ ki nga xam ne moom mooy adjoint préfet bi ak kenn ci membre délégation bi, daal di toj seen woto. Ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi nag dañu tëddoon ci suuf, lànk ne kenn du laal li nga xam ne moom mooy seen terre, te amul kenn ku koy def di chinois yi, ndaxte dañ fa bëgg a installer benn mine d'or. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Dal gi amaat ci diggante ñi nga xam ne ñooy liggéeye nag ca Pronet ak ñi ñu doon liggéeyloo di leen fay bis bu set 300 te mënuñu leen koo jox 3 weer a ngi nii. Ñooñu nag nee nañ mujj nañu waxtaan ba juboo, dégtaloon nañ leen seeni kàddu ci xabaar yi weesu. Nee nañu dina leen fay luy yàgg-yàgg talaata, bokk ci décision yi nga xam ne kon moo tukkee ci seen waxtaan woowu. Maire bu Sandiara Serigne Gueye Diop, ministre de l'Industrie et du Commerce, moom mi ngi soog a démissionné ci poste maire am. Alioune Gningue, premier adjoint, moom mi nga xam ne nag ci Benno Bokk Yaakaar la bokk nag, mooy assuré intérim bi ba keroog conseil yi di dajawaat ngir fal maire. Xëccoo wàllu suuf ak aaki moo ko 100,000 ci ay hectare ca wale ba ca kaw ca bëcc gànnaaru réew ma la ñu wax ne nag Frank Timis am na ci, Senegindia am ci, compagnie sucrière am ci. Loolee nag bëri ba tax nag ña ca gox ba nag, waa société civile ba ak éleveurs yi ànd ci ak ñoom Mignane Diouf, ñuy sàkku ci Diomaye Faye nag mu wax ci, ndax mbuurkat gii ko jaraloon jóg nag ci bisu feet dem ba foofee gisal boppam dakkal liggéey ba, ñu ni lay xew foofa moo yées suuf lay xew ca mbuurkat. Waxtaan wi nag ñu ngi ko woote woon tey jii ngir tojante ci bopp ñi nga xam ne réere nañ mbir yëf yi. Idi Sow, Abdourahmane Diallo.
Lu ëpp 100,000 hectare nekk ci ay loxo société yu mag foofu ci vallée du fleuve Sénégal. Société civile bi, baykat yi ak sàmmkat yu fa nekkee di ñaawlu li ni mel. Docteur Mbaye Cissé moo yor seen kàddu.
Compagnie sucrière 26 000 hectares, la Sénéguinia 2000 1500 hectares, Souamé Agri Rabi Faki 1700 hectares. 30 ans après, parce que Sénéguinia moom fa mu ñëw bëgg ko jël pour après mu jaay ko entreprise boobu dem. Beneen bi mooy African Agriculture bu mujj 20 000 hectares. Ñu dégg ni Frank Timis jënd na ko.
Ñu ngi ñaax njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mu daal di wàcc ci bërëb boobu ngir mën a dàqal li ni mel.
Donc il faut que ñu jël ci ay mesures préalables, parce que dañu am ndox mu neex dans la vallée du fleuve Sénégal, mais également dañu am également des terres arables, parce que boo demee Mauritanie, ku ne xam ne pays commercial la, mais actuellement ñoo bokk fleuve Sénégal, mais ñoom ay fleuve artificiel actuellement la ñu nekk di gas.
Société civile bi, sàmmkat yi ak béykat yu nekkee ci vallée du fleuve Sénégal di xamle ni bay dundee bi nga xam ni nguur gi bëgg na ko mënta antu bu fekkente ne suuf soosu yépp bàyyil nañ ko société yu mag yi.
Vallée du fleuve Sénégal fa la am ay terres arables yuy bay ceeb, produit maraîcher, fa la ñuy jëlee également ndox bi nga xam ne moo ñuy approvisionné en eau potable. Te depuis l'époque coloniale dañu ko considéré comme le grenier du Sénégal, mais programme yi ñu financé ci Senghor, Abdou Diouf ba ci président Abdoulaye Wade bi mu lancé Goana réussirul. Président Macky Sall ne autosuffisance alimentaire en riz réussirul. Léegi président Diomaye ñëw ak benn programme ni agriculture communautaire, souveraineté alimentaire, sécurité alimentaire. Mais loolu gis nañ ni pour mu réussir, il faut que mu vider les contentieux fonciers.
Ñi bokkee ci société civile, béykat yi ak sàmmkat yu nekkee vallée du fleuve di ñaawlu tamit taxawaayu kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo nekkee ci gox yi, ndax jàpp nañ ni ñoom ñoo nekk di yombal société yu mag yi ngir ñu mën a foqati suuf si ci loxo askan wi.
Suuf soosee indi jafe-jafe nag ca diwaanu Jinaaki ca région bu Ziguinchor. Ñi dawoon ndax ayu nag bi jàmm ji tàmbalee dellusiwaat, dañoo dellusiwaat. Suuf si nag mujj xat ci ñoom ba fi mu ne nii nag di jur xëccoo ñi nga xam ne nag ñoo ŋànk foofee caada ja ak nekkoon fa ak mag ña, ba ñuy xam ku nekk fu sa toolu morom digaloo woon ak ka ca des. Ni fi mu ne nii mbir mi ëpp na leen i loxo ba mënatu ji ci dara. Léegi nag sàkk pexe ci nu ñuy def ba nit ñu juboo ci mooy li nu bëgg, Lamine Ba.
Ba lu yàggul dara, coowal suuf fii ci Ziguinchor fañ ko doon nemmeeku mooy commune yu mag yi, waaye at yi weesu li ñu seetlu mooy daanaka coowal suuf sosé dem na ba ci kaw gi. Oumar Badji moom moo jiite dëkk bi di Birkamanding, nekk ci commune bu Djinaky.
Ñun ci dëkk yi am nañu problème foncier. Ñu tudd ñun ñoo nekk en contact direct avec les problèmes. Problèmes yi ci ñun lay tàmbale balaa muy ñëw fii. Mais pour dire vrai, ñun ci village yi, ci sunu wàllum gestion, am nañu ay jafe-jafe yoo xamante ne donte am nañu sunu mécanisme traditionnel yu ñu jëfandikoo pour jéem a régler problème yi, mais les problèmes sont là.
Boo gisee mu gën a tiital nit ñi mooy jamono ji li nga xam ne daan nañ ko jëfandikoo ngir régler conflit yooyee, daanaka dañ koo bàyyi jamono ji di jiital bu baax a baax li nga xam ne nag moo di ay plainte yi nga xam ne dañ koy fekk ci justice bi. Bu sukkandikoo ci ay kàddu Alfousseyni Gassama, moom mooy maire bu commune bu Djinaky.
Coowal suuf fu mu toll ci suñu commune, mën naa wax ne xam nañu li xew feneen ci Sénégal bi wala ci Casamance bi wala sax ci arrondissement de Kataba 1 bi. Moo tax ñun jàpp nañ ne mënta tuuti. Moo tax ñu jóg xar ci suñu tànk tubéy, am ci ndimbali bu mel ni Soforal.
Loolu nag tiital bu baax a baax Usoforal mi nga xam ne mu ngay ëmb ay soxna yu yëngatu ci wàllu wutum jàmm ji ci Casamance. Ba tax na jóg nañ taxaw tàggat ñi nga xam ne ñoom ñu yëngatu ci wàllu suuf si ci commune bi nekk fa nga xam ne moo di Djinaky. Marianne Patricia Manga moom chargé de projet la ci Usoforal.
Kon loolu moo tax ne ñu ñëw, ñu on s'est dit que mais ñun dañuy ñëw itam dooleel maire yi, ñu jàppale leen ba ñuy def activité, parce que ñun lañ luñ ciy jublu, dañu bëgg mu am changement de comportement.
Lépp li nga xam ne tënk nañ ko ci wàllu ndaje boobee, daanaka boo seetloo mu ngay aju ci li nga xam nag moo di fexe ba régler coowal suuf si ci ay waxtaan ni ko mag yi doon amalee. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine, foofu la ñuy des ak yow ba léegi ngir jàmm ji dellu si Casamance. Am na lu toll ci 200 nit ñoo xamante ne nii.
Faboon nañ ay ngànnaay bokkoon ci MFDC ak seeni njaboot. Ñoom nag ñu ngi leen di dimbali fi mu ne nii ngir ñu dellu ci jàmm ak liggéey boo xamante ne nii danañ ca mën a am lu ñu yoree kër ya. Loolu nag gouvernement américain moom moo koy def, jaarale ko ci partenaire bi di CRS, nga xam ne nag financé na 65 projet communautaire yoo xam ne nag ci wàllu mbay mi lañu ko jagle jëmle ak fexe ba ñu jot ci ndox mu sell moo xam ne dinañu ko mën a naan ak yoon ak wàllu wér gi. Loolee nag dana tax ba fi mu ne nii dana am 150 000 demandes yoo xam ni demande de régularisation état civil la, yoo xam ni ña dawoonte dellu si nag ñoom ñoo koy sàkku. Ali Kanouté, représentant résident CRS di kuréel gi américains yi jaarale kon dimbal loolu lañ ciy déglu.
Bi ñu décidé avec le gouvernement du Sénégal signer accord de paix, déposer seeni armes, donc il fallait ñu dimbali leen, accompagner leen ba ñu mën a am lépp lu ñu soxla pour delluwaat seeni dëkk yi. Donc loolu CRS def na ko avec 180 ex-combattants ak seeni jabar ak seeni doom. En même temps def nañu ay projets communautaires, 65 à peu près, yoo xam ne mi ngi dimbale les populations, communautés yi ci wàllu ndox, ci wàllu désenclavement, ci wàllu mbéy aussi, ci wàllu école yi, defaraat école yi, équiper école yi pour xale yi foofu noonu ñu mën a jàng directement dans ces communautés là. En même temps donc wàllu extrait de naissance, xam ngeen ni extrait de naissance këyit bu am solo la. Bi ñuy commencé au départ, donc sept communes yu ñu njëkk commencé, dañoo yaakaaroon ni peut-être 15 000, 14 000, 15 000 personnes, mais au finish bu ñu xoolee soxla ñëpp ñu soxla, dem nañu ba 55 000 personnes. Donc today, aujourd'hui, donc ñuy góorgóorlu ci loolu pour xool de si projet bi di pare, nan la ñuy def ba 55 000 personnes yooyu noonu yëpp ñu jot ci këyit boobu noonu.
13 minute moo tegu ci 9 waxtu ca kër jëmb ak kër Madiop jëmb.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéeg yéen ci xabaar yi ak suba 8 fan juin ñu ci màggal géej géej li ci biir. Am ci ñoo xam ne nag jàpp nañ ni fi mu ne nii li war a doon faratay gouvernement bu bees bi ak ministre bi ñu ko dénk mooy fexe ba usines yi nga xam ne ñooy defar pandaxu jën ñu daal di dakkal, ndax li ñuy yàq bari na lool. Looloo tax nag ñu daal di bind benn lettre jagleel ko ministre bi, leeralal ko yi nga xam ne moo ci aju yëpp. Dañ ci déglu Mor Mbeng, bokk ci ñi yoroon kàddu gi tey jii ci suba bi ñuy amal ndaje mi, ci micro Abdou Diouf Diagne.
Li nga xamante ne moom lañ ci bëgg mooy état du Sénégal ñoo xam ni investisseurs yi war nañoo ñëw ci réew mi pour investir, mais ca la ñuy investir bu demee bay lor nit ñi, war nañoo jugaat taxaw xool ci loolu. Dañuy interpeller autorités yi pour ñoom wàcc si terrain yi, def un constat ci li nga xam moo jëm ci usine farine de poisson yooyu, muy li jëm si seen nekkin ak doomu aadama ci wàllu environnement, mais li jëm si côté volet social, mais aussi li jëm si côté volet économique seen diggante ak population yi nga xamante ni ñoom la ñu nekk. Parce que wax nañ ko léegi, tey jii jigéen ñi ñu xañ liggéey te amul benn usine de farine de poisson boo xam mën naa employer plus de 20 personnes. Te yaakaar naa site de transformation benn bu Kayar rek 325 femmes la, rawat na yi nga xam ñoo nekk Sénégal yëpp. Tey ji population Kayar bu Nduxura, bu Joal ak Abéné, Gandiol, ñooñu ñëpp tey ñu ngi dund ay jafe-jafe yoo xamante ni si mën nañu ni tey li ko waral mooy usine farine de poisson yi nga xam ñoom lañ dëkkal, la nga xam moom la ñuy dégager cette pollution mu jëm tamit si jaww ji, mais li jëmaale ci doomu aadama si boppam di koy indil ay jafe-jafe si wàllu te moom mooy nekk. Loolu moo waraloon tey ji ñuy célébrer li nga xamante ni mooy journée mondiale des océans le 8 juin. Te comme le 8 juin week-end la, il faut ñu profiter si occasion bi balaa le 8 ñu ñëw déposer si mémorandum ci autorités yi ngir xamal leen li nga xamante ni si moom lañ nekk di ko dund, ngir ñoom tamit ñu jiim si ut saafara.
15 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futur Média.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Office national de formation professionnelle dafa war a am nag pàcc bu am doole bu muy bay ci projet bi. Projet bi mooy programme bi Diomaye Faye faloo. Loolu nag ndax tey jii ci passation de service bi la ko Mouhamadou Lamine Bara Lo wax, mooy directeur général bu bees bi. Moom nag nekk président mouvement Farlu. Mu jàpp ne nag ONFP mën naa dimbali ndaw ñi ak jigéen ñi ba ñu am métier moo xamante ne nii dina tax utum xëy ba jot ca nag daal leen di gën a yomb. Loolee nag ci passation de service bi la koy yëkkatee. Moom la woon ak digganteem ak Mamadou Mounirou Ly mi doon génn tey jii. Ñu déglu ko moom Mouhamadou Lamine Bara Lo ci micro Mamadou Omar Ba.
Fii ñu nekk nag dafa jëm ci formation professionnelle. Dañoo fal président, ñu koy nuyu, président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ñu nommé ko Ousmane Sonko. Ñoom nag daa am fu ñu jaar, ndax dañoo dem ci Sénégal yi ne réew mi daa am fu toll, am fu ñu ko bëgg a yóbbu. Bu leen ñu falee dinañ def lii ak lii ak lii, muy lu baax loo xam ne Sénégal yi dañu see gis seen bopp, moo tax ñu jóg voté leen bu baax a baax a baax. Ci loolu ñu leen dénk nag, ñu am lu sa coppati dénk ma ko, ñu war kaa doxal lépp rek ngir liggéey bi ñu bëgg a liggéey Sénégal, ñu mën see bay suñu wàll bu baax a baax a baax. Sénégal bi ñu bëgg nag muy Sénégal boo xam ne ñi fiy dund dinañ am luñ suturloo bu baax a baax a baax a baax. Ku fiy dund am loo sampe kër, ku fiy dund boo yoree njaboot ñu dindu nam ware ba duñ sëgg. Sénégal googu ci liggéey lay jaar. Man nag Yàlla may na ma ab jaar-jaar bu ndaw ci wàllum njàngale, am lu ma ci gis ca ña ñuy jàngale, am lu ma gis ca ñañ jàngal ba pare nañuy ute liggéey, am lu ma gis ca ña soxla liggéey ak ña am mën a liggéey, ndax lañ see lañ bëgg ànd na, ñu am lu ñu ca gis bu baax a baax. Moo tax bu ñu ñëwee fii di ñu am mbég, waaye tamit di ñu xam ne ab liggéey moo ñu fi xaar, ndax Sénégal boobu ñu bëgg a taxawal, bëgg foo nekk ci réew mi rek nit mën faa am lu mu suturloo, mën faa dund dignement. Liggéey bi muy jaar ci ay qualification yu baax la nar a jaar, te qualification yi kenn jiituwu ci kër gi ñu nekk. Donc ONFP daa bokk ñi nga xam ne dooleel gi ñu bëgg a dooleel ndaw ñi, waaye tamit mag ñi soxla ay qualification, kër gi ci jiitu kër gii la.
Politiciens yi ba tey ak coalition Dionne 2024. Démb ci émission Yoon Wi la Mouhamed Moustapha Diagne nag ñu ngi waxtaan ak Diomaye ngir mën a dugg ci biir gouvernement bi. Loolu nag biñ ko waxee, bëri na ñoo xam ne seeni dënn rëcc na bañ jàpp ne nag wax na toj penc. Boobee mu ko waxee léegi fi mu ne nii nee nañ jaxase na bu baax a baax coalition bi. Dañ ciy déglu Socé Ndiaye, ci ñoom la bokk, moom nag d'accord ci jox ko mag Jo Maron.
Kaddu yi bi ñu ko dégloo, mbetteel bu rëy la ñu ci am pour plusieurs raisons. D'abord, kaddu yi rafetalul ginnaaw Mahammed Boun Abdallah Dionne mi nga xam ni moo nekkoon njiitu coalition Dionne 2024, ndax bi muy dund joxewul woon benn yoon consigne boo xamante ne dafay concerner ëllëgu coalition bi. Waaye kaddu yi bari na aussi ay njuumte yu ci am. D'abord, ki nga xamante ne moom moo yëkkati kaddu yi du moom mooy porte-parole coalition Dionne 2024, nekkul it vice président bi, kon amul mandat di wax ci turu coalition bi. Li ñu mat a leeral mooy assemblée générale bi nga xam ne parti politique ak mouvement yi nga xam ne ñoo bokkoon ci coalition bi, moom dong moom moo mën a jël décision pour statuer ci ëllëgu coalition Dionne 2024. Et ba fii may wax ak yéen, assemblée générale boobu amul. Kon mënuñoo xëy rek ñu annoncé une décision comme ça boo xamante ne dañ ko annoncé ci turu coalition Dionne 2024 pour wax fi mu war a féete ci diggante pouvoir wala opposition. Li mat a leeral mooy coalition Dionne 2024 mi ngi jëm ci assemblée générale boo xam ne yaakaar nañu ne dinañu ko tenir bu ñu jullee Tabaski ba noppi. Te loolu fekk loolu amul, amul benn décision boo xam ne mën nañ ko annoncer bu concerner la coalition Dionne 2024.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi leen nuyuwaat.
Jëla Fay Makumba di nuyu ñëpp.
Football, ñu xam léegi nag ñeenti club yi yéeg déwén.
Walidane mi nekk champion, HLM Dakar mi nekk deuxième, Oslo ak AGEL bu Rufisque, Kër Madior ak Demba Diop FC ñoo wàcc national. Ligue 2 bi teel a doon amal 26e journée di bu mujj. Champion bi kon di Walidane daan Njambur bu Louga 1-0. Ndaw boo Saliou Touré kon ñoom déwén dinañ yéeg ci Ligue 1 bi. Mu doon contenté ci manager général club bi Pierre Michel ci micro chez Anta Diop.
Sant Yàlla ci lépp li nga xam ne defal nañu ko ci saison bi. Donc am na ay haut, am na ay bas, mais finalement on est devenu champion. Mais loolu nag dañuy gërëm population thiessoise bi, ah moom la ñuy def, di gërëm ñëpp, encadrement bi, passant par le comité directeur de l'ASC Walidane qui n'a ménagé aucun effort pour lii mën a am. Donc li ma ciy tënk rek mooy que ne njàngat la, continuité la. On a su pallier, def benn synthèse li baax ak lu bon l'année dernière pour que cette année ñu mën a teg tànk fu baax pour mën a agsi fii.
Waaw, am na supporter yu bëri ñu leen wax sànq, ñi ngi wax naan Walidane yéeg na, mais bëgguñu yéeg di wàccuwaat, mais yéeg de sa lañ bëgg.
Waaw, xam nga football moom, ah kuy dund yu neex di ko dund, xalaatal na yu métti tamit dina mës a ñëw, mais jarul yàkkamti. Mais nous on est serein, on est très confiant, xam nañu fi ñu jëm te dinañu def analyse, def évaluation pàcc yëpp, xool yan secteur lan lañ ci war a def pour que vraiment ñu mën a honorer Thiès dignement. Loolu tamit am na solo.
Pierre Michel nekk kon manager bu Walidane FC mi gagné kon lii di championnat bi ci Ligue 2. HLM moom mooy deuxième, HLM mu Ndakaaru moom it Ligue 1 lay yéeg déwén. Dafa daan tey Demba Diop FC 3-1. Ñetteelu place bi Oslo moo fa nekk, moom mi daan Duc 3-2. Oslo moom it dina football déwén ci Ligue 1 bi. Entraîneur adjoint bi di Arbi Kamara la ñuy déglu ci micro Moustapha Fall.
Match bi nag yombul, gis nga dañoo mëne benn bi ñuy mi-temps. Bi ñu demee ci vestiaire yi, ñu wax ak xale yi, xamal leen ni lii fulla ak fayda mooy tax ñu gagné match bi. Bu ngeen fi nekkee mel ni comme koo xamante ni bi match de gala ngeen di joué, du baax. Wane leen fulla ak fayda, ngeen dem gagné match bi. Gis nga dañoo ñëw deuxième mi-temps rek, première minute ñu égaliser.
Sixième minute ñu dugal deuxième but. Donc xale yi tey li ñu waroon ak ñoom ñëpp def nañ ko, macha Allah. Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla, bëgg rek, bëgg ak sant Yàlla boo xamante ni bii tey lii liggéey la boo xamante ni bii dañ koo yàgg def depuis 2 at, 3 at a ngi nii ñuy liggéey pour am lii. Tey nag Yàlla bu dogalee ñu am lii, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Oslo kon di sant Yàlla ginnaaw bi ñu yéegee ci Ligue 1. Ticket bu mujj bi, AJEL bu Rufisque moom moo ko jël ginnaaw bu ndaanee Snaps Excellence de Thiès 1 bal ci dara. Kon déwén kon dinañ am ay derby ci foofule ca Rufisque diggante Teungueth FC ak AJEL bu Rufisque. Juróomeelu place bi nag AS Douane moo ci nekk, daal di raté kon montée bi ñoom gablu yi, waaye tey am nañu ndam, ñoom ñoo daan Kër Madior 2 bal ci 1. RS Yoff moom moo daan Amitié FC 4 bal ci 2. Baba Keita di seen entraîneur di def xayma kon ci saison am, déglu ko ci micro Mansour Ba.
Si ñu fi joué yëpp dafa neex, du dara ak lu ñu mën a modeste, ñun ñoo fi joué match yu neex yu plaisant, bal yi di joué ci suuf ñu koy am jeu, loolu mën nga ko nangu. Waaw, li ci dommage rek mooy yéeg bi te atteindre nañ suñuy objectif, mais dañ koy sante Yàlla lim ñu jox ñu jël ko. Vraiment c'est des jeunes, je les encourage aussi, ñoom ñu def partie saison bu baax, mais li xew yëpp ci football bi mën nga ko wax. Am na yoo xam ne football bi war na ko romb, foog ñu revoir lu bëri suñu football. Waaw, surtout nag entraîneurs yi moom jaaraama ñi yéeg ñëpp, maa ngi leen di gërëm di leen féliciter. Ñi wàcc démérité wuñu, am nañu courage trop, mais conditions yi Sénégal entraîneurs yi nekk metti na trop.
Baba Keita, entraîneur bu RS Yoff. Thiès FC moo daan ñaari tali 3 bal ci 1. Kon Kër Madior, Demba Diop FC ñoo wàcc ci national.
Ñu wéy ak waa Ligue 1, ñoom ñi nga xam ne suba la ñuy yeggale ñoom.
26e journée bi suba la kon la ñuy tëj championnat bi. Teungueth FC mi nekk champion ba pare dalal Stade de Mbour fale ca kon Guédiawaye lay doon. Li ko waral mooy dañoo daanoon Teungueth FC ci huis clos, waaye tamit ci terrain neutre, ba tax na kon ñoom seen trophée bi dañ koy féete fu sore lool seen supporters yi ca Guédiawaye, te nee nañu 30 nit kese la ñu permettre kon ci équipe bu nekk mu daal di teewee match boobule. Jàppale ni kon sanction boobu tax na kon ñoom Teungueth ca Guédiawaye la ñuy joué. Jàmbaar moom Génération Foot ngir fexe rek ba des ci Ligue 1 bi, ñoom ñooy jongante 17h Stade Lat Dior bu Thiès, US Gorée Dakar Sacré-Cœur, Sonacos Guédiawaye Football Club, Jaraaf yi daje ak Linguère, AS Pikine Jamono Fatick, Casa Sports US Ouakam. Kon enjeu bi ci suufu tableau bi may fexe ba maintenir u diggante Stade de Mbour mi nekk 11e am 27 points, Génération Foot moom 12e la nekk am 26 points, Casa Sports moo nekk avant dernier am 24 points, Jàmbaar moo mujj am 21 points. Kon suba incha Allah yu fii dina leer, nañ xam yan équipe ñooy wàcc ci Ligue 2.
Ñu wéy ak football beeg troisième journée qualification Coupe du monde yi.
Match yi si gën a fës, Côte d'Ivoire 5 moom moo daan Gabon bu Aubameyang 1 bal ci dara. Kii di kon Yaya Fofana kon moo dugal lii di biu Côte d'Ivoire.